Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu suñuy jaamu yépp, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñu ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo jànkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di bég lool ci ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul. Di ndokkeel jullit yépp ci tabaski gi ñu jóge, ñaan itam borom bi mu nangul ñu jaamu yàlla gi, waaye def jeexitali tabaski itam ci suñuy ruu, waaye ñu amee ci itam li nga xam ne mooy ragal yàlla ak fàttaliku ko ak yëg ko. Ñoo ngi ciy baalu ak soppe yépp, ñaanal ñi nga xam ne ñoo julli ji woon. Am na ci ñoo xam ne jot nañoo yegg ci seeni barab liggéeyukaay, am ci ñoo xam ne ñu ngi ci yoon wi ba ci waxtu wi may waxe. Yal na yàlla sàmm leen te defal leen tawféex, may ñu ñu dund ba fekke tabaski gi di ñëw. Ñoo ngi baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, ñaan borom bi mu boole ñu jéggal. Di nuyu bu baax soppe yeeg am di jàmm yi nga xam ne ci fani tabaski yi ak feet yi bés la yoo xam ne dañ ciy profité di ci wut tiyaaba, di ci jokkaat ay diggante, di ko rataxal. Moo xam ñi nga xam ne dañuy sol seenu dàll, am occasion ak tuuti ci jot dem jokki ña nga xam ne gëjoon nañoo gisee ak ñoom. Yal na yàlla fay leen ko. Ñoo ngi ko doon waxtaane keroog bañ jullee ba noppi, ndax di ci def ab soññee. Am ñoo xam ne dañuy amal ay tuuru famille, maanaam jotaay boo xam ne ñi bokk famille bi te seen tànk oyof ñëppay daje, ñu koy ay ayloo. Maa ngi ciy beral ak cantit mbokk yi nga xam ne ñëpp jot nañoo ñëw njaareem ca kër ga, kër Mère Fall, fekk ñu fa indi seeni siyaar. Yal na yàlla fay leen te def tànki déplacé wu yëpp, borom bi subxanahu wa taala def ko ci seen téere jëf, ndax kóllëre la. Di beral ak cantit suñu waa dëkk waa Cilla, di ndokkeel waa dëkk ba yëpp ci tabaski yi ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne amal nañ ko. Yal na yàlla fay leen. Xam ngeen ni lu jiitu weeru tabaski wi di teru, biñ noppee woon ci waxtaanu njàngalem aj màkka wi, ñëwoon nañ fi ci benn semaine boo xam ne dañoo dooroon waxtaan wu jëm ci wàllu sëy. Waxtaan woowu jëm ci wàllu sëy, fañ ci tegoon suñ baaraam fa lañ ko fas yéene teggee wéyal ko, ndax moom itam lislaam da koo jàngale.
Ba noppi beral ko làcc yu yaatu yoo xam ne yum bàyyi xel la. Ndax day mel ne ab sëy ci boppam mën ngaa wax ne mooy àdduna. Ndax famille ci la aw askan di sosoo. Askan woowu itam ñooy sosu ba mujj doon am réew, ba mujj doon àdduna ci boppam. Moo tax bu jagee àdduna lépp jag, waaye bu jagadee àdduna tàmbulee jagadi. Loolu la Yàlla dogal. Moo tax xéewal yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci sëy, te ma waxoon ko ci suñ bind yi jiitu woon, nga xam ne li gën ci la ab jullit di am ci àdduna, bu dee bu góor mooy am soxna su baax soo xam ne bu la di boo ko digalee mu topp ko, boo ko xoolee bég ci moom, waaye boo fàddoo ci ay bëtam wala mu fàddu ci say bët, mu sàmmal la boppam, sàmmal la alalam. Yooyu day yëf la yoo xamante ne li ko ëpp solo gën koo ëpp njariñ ci àdduna xaw tuuti kon nga ne amut. Tomb boobu waxtaane woon naa ngëneel li nga xam ne moom la sëy am ak atte bi nga xam ne moom la am ci sariya. Dooroon nag di waxtaane tànnin wi, ndax lu am solo lu ne ci àdduna dañ koy tànn. Lu am solo lu ne ci àdduna ku ko bëgg a am danga koy tànn. Wolof yi ñooy wax ne ku seexluwut bari le, te nag ku ñuy taamu ku ne nag danga war di tànn. Waxin la. Moo tax bu dee góor daa war ci moom bu tollee ci takk soxna, mag ñi daan ko wax samp kër, mu tànn bu baax soxna si muy àndal mooy kan. Bu dee soxna itam bu tollee ci ñu denc ko, mu taamu bu baax boroom kër bi nga xam ne moom la war a àndal. Taamu gu ànd ak tànn. Li tax kee di tànn kii di taamu mooy kii tànn moom mooy jeex ci biir soxna yi kim jàpp ne moom la war a àndal. Yow it nag du ku ñëw rek nga ànd ak moom, am na koo xam ne day am yu daje ci moom nga ànd ak moom, lu ko mooy ci ñol-ñol ngay dëkk. Moo tax tànnin wi am solo ba nit daan bëgg ku ko ci dimbali. Dimbali googu moo tax mu am ay ponk, ay xawaayid yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoñoon na ko. Nga xam ne jigéen mënees na koo takk ngir yu bari, waaye la gën ci lañ koy takke mooy diine. Mooy diine, maanaam mooy jikko, mooy ab yar. Waaw, mooy ab jikko, mooy ab yar. Waaye nag taarub kese kese doyut, alali kese kese doyut, waaye juddu ak diine nag mën naa mëdd ab ñaawaay, mën naa mëdd ñàkk alal, maanaam ab yar mën naa mëdd loolu. Ndax léeg-léeg gis koo xamante ne ma ngay dund fitna joo xam ne maanaam soxnaam sax ko teg buñ la ko wonoon nga yéemu ci Yàlla, ngeen baal ma ndax taaru na. Léeg-léeg gis góor goo xam ne bu fekkente ne góor gi ngay tànn mooy góor gu nangam nangam ngir moytu baat yi ci fajar gi, dajale na ko ba mu daj, waaye lam manqué le mooy jikko, moo tax kooka ànd ak moom metti. Moo tax yonent bi ne woon kon na nga gaawantu ci tànn borom diine, na nga gaawantu ci tànn borom diine. Ndax yonent bi da doon xemmeem loo kii takk mu tànn ki nga xamante ne mooy borom diine, ndax kooku mooy ki nga xam ne boo ko tànnee sa loxo woom na, sa loxo woom na, maanaam dal nga ci, dal nga ci. Am na xadis boo xam ne dafa wax ne bu leen takk jigéen ngirub taar, mel ne ab taar kese, bu leen takk jigéen ngir alalam, maanaam alal kese, waaye ni ngeen takk nag ngir diine, maanaam yooyu yëpp bu dajee ba noppi mu am jikko, na nga ko takk ndax ki nga xam ne ndax mooy jikkoom jooju. Am na beneen xadis boo xam ne Anas radiallahu anhu moo ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man tazawwaja imra'atan li izziha lam yazidhu llahu illa zulla. Nee na koo xamante ne dafa takk jigéen ndax tedd nga rek, maanaam alal rek wala yu demee noonu, nee na borom bi subxanahu wa taala lam koy yokk mooy ak toroxtaange rek. Ku takk jigéen ndax alal it borom bi ak suufe rek la lay yokk. Waaye nag ku takk jigéen ngir fanq sab gis ba dootoo ca njaaloo, ñoŋal sam ci sam pëy, borom bi subxanahu wa taala yokku la yërmande, barkeel sëy ba itam. Kon tànn gi am na solo. Sëriñ Musaa Ka ca wolofal ba, defe naa wasiyatu niswaan la, doon na wax naan gis bëgg miin bañ jikko jaasul taar ba, gis bañ miin bëgg jikko jaasul ñaawaay ba.
Kon jikko daa am solo. Gis bëgg miin bañ, nee na bi nga ko gisee bëgg nga ko lool ndax daa taaru, nga miin ko jaxasoog moom bañ ko lool ndax jikko ju ñaaw ji moo suul taarub yaram bi. Waaye mën nga koo gis bañ ko ndax ñaawaay, bu dee ñaawaay sax am na, waaye nga miin ko bëgg ko ndax jikko ju baax ji moo suul ñaawaayam bi. Bu dee góor, ni mu waree ci ku góor ki di tànnal boppam soxna su baax, noonu lañ bëggee jigéen ji itam tànnal boppam boroom kër bu baax boo xam ne dana ñoŋal ab deram, dana ñoŋal ab deram, dana rafetal aw dëkkiinam ak moom, waaye dana ko sàmmal ay mbiri dundam yi nga xamante ne nit ki daa soxla ñu tànnal ko ko, nit ki daa soxla ñu tànnal ko ko. Ba noppi ñu fekk ca biir nag cofeel, muy bëggante, mawadda ak raxma, mawadda ak raxma. Léeg-léeg sax dama naan tànn soxna su baax ni mu waree, tànn borom kër bu baax it noonu la waree, ndax ñaar ñii ñëpp seeni doom dañuy siggi gis leen. Te am na ci góor ñi ñoo xam ne Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale moo koy wax, ci góor ñi mën nañoo bari, waaye du góor ñëpp a mati jëkkër, waaye du soxna yëpp wala jigéen ñëpp ñoo mat ay soxna. Waaw, du jigéen ñëpp ñoo mat ay soxna. Loolu itam waxin la. Waxoon naa la ne xale bi ngay tànnal boppam, bi ngay tànnal baay, war ngaa xool ki ngay sëyal mooy kan, parce que du sa bànneexu bopp kese, waaye day koo xam ne day màgg siggi ñi ne ko kii mooy sa baay. Mu gis baay yi ci penc mi, am na baay, am na koo xamante ne ku ne xam ne melokaan wi mu amee ak jëf yi nga xam ne moom la amee ci penc mi, ku ko tànnal sa doom rey nga ko, ku ko tànnal sa doom mu jur ko, wallaay rey nga ko, ndax dana ne man maanaam nu mu demee nii, nu mu demee nii. Moo tax tànn baax na loolu, ku seexluwul bari le, donte nag ni ko mag ñi daan waxee na maanaam mbaru su ki ndab lu ne am na mbaru su koy wub. Waaw, kenn ku nekk am na koo xam ne moom la war a mën a àndal. Alxabisaatu lil xabisiina. Góor nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tànn ko moom dafa waxoon rek, ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu. Maanaam góor moom ñaari critères yi bu dajee ci moom mat na jëkkër. Góor goo xam ne am na diine am jikko yu baax. Waaw, am na diine am jikko yu baax, wala nga ne am na diine am jom, am na diine am jom. Nee na kooku kum dikkal may ko ko, kum dikkal ñaan la sa doom may ko ko. Léeg-léeg nag ñu ne lu muy liggéey, waaw, léeg-léeg ñu ne lu muy liggéey ayut, waaye ñàkk koo am it waru koo yàq nag. Laaj ko nag mën naa nekkit ndax jamono toll na fa. Bum jur rek xeebeel, bum jur rek lu muy liggéey ñu wax la ko nga xeeb ko. Waaye xam nga ñun baati wolof yi ñu firiwut dafa jafeel yëf yi, ndax ku jigéen ki dañ naan maye nañ ko, ku jigéen ki maye nañ ko, nit ki noppam moom nga ne maye nañ ko, beneen affaire la. Moo tax am na ñoo xam ne buñ comprendre lool duñ xam liñ leen may lan la, duñ xam liñ leen may lan la. Moo tax boole nañ leen daal moo gën. Diw daal moom lañ doon takkal soxna tey, waaw, diw moom lañ doon may borom kër tey. Waaye nag ñu boole leen ñoom ñaar rek, ñu yëg ne dañ leen a boole, ñu war a ànd. Kenn ku nekk am na loo xam ne mënuloo ko sa bopp, sa moroom moo la ko mënal, sa moroom moo la ko mënal. Waaw, bu ko defee ñuy muñalante. Xam nga baat yooyu fi mu ne dañ lay wax ne la sëy neexut, nga xam ne li nga jàpp rek mooy lu naqare ji la, mel ne ab guerre ci loo xam ne yéen ñaar yéen a bëggante ba taa moo war a ànd, ku jigéen ki war a bàyyi kër ndeyam ak baayam, ku góor ki am lu mu war a partager ak moom loo xamante ne moom képp la war a doon, ba pare ñu ne ko neexut, nga xamante ne day mel ne ku bëgg a toog ci xal. Li ci naqari ci biiru sëy, ci biirub sëy day mel ne mooy li naqari ci àdduna sépp rek, ci ñaar ñuy jëflante. Day am jamono yoo xam ne day neex, am jamono yoo xam ne day naqari. Fi ñu xamee nag matu nit ñi mooy bu naqaree nu ñu def ak bu neexee nu ñu def, bu naqaree nu ñu def ak bu neexee nu ñu def. Bu dee yu bees yi nga xam ne léegi ci appartement yi rek la ak wéetaay bi, bu amee ñol-ñol na ku ne dem rek la ku ne di gis. Te man fekke naa ay benke ñenke yoo xamante ne da nga yaakaar ne fii ab sëy waratu fee mën a am, waaye baat yay tax ab sëy jeex moom kenn du ko tudd, ndax dañuy jàpp ne lu ñu war a mën a waxtaane waat la, ndax yooyu day dox ci diggante baay ak doom, di dox ci diggante ndey ak doom, kon war naa mën a dox ci diggante jëkkër ak jabar. Waaw, te olof ay wax ne fot fot tàqalewut mbaam ak i noppam. Ñenn ñi sax dañ naan du bëggoon a tàqale Ak i noppam moo ko taxoon di fot-foti, waaye la cay dox la bëgg mu wadd, la cay dox rek la bëgg mu wadd. Kon dañuy tànn, dañuy tànn ba nga xamante ne doo tànn góor goo xam ne ab faasix la. Faasix mooy góor goo xam ne day def ay moyteef ba noppi te du ko nëbbu, te du ko nëbbu. Kooku moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax daa bëgg kum ñaan si sa doom nga bañ. Waaw, kum ñaan si sa doom nga bañ. Koo xamante ne day jël sàngara di ko naan bañ xam ko, ah tubarkàlla. Koo xamante ne daal bàkkaar yu mag yi da koy def waaye nëbbu ko, da koy def waaye nëbbu ko. Kuy tànn bàyyil fa kooku. Waaye ki ngay tànn daal ñaar yi na daje ci moom, ngir ma bañ a dugg ci détail yooyu ndax dana bari lool. Mooy na doon koo xam ne borom jikko la, borom jikko ju baax, mooy tax mu mën laa muñal, mooy tax du seere yenn détails yi, ndax sëy daa bari ay détails yoo xamante ne ku bëgg détail bu ne nga sëgg ci kër ga day bari ay ñol-ñol. Waaye nag na doon koo xam ne borom diine la, te loolu mooy am jom. Waaw, am diine ba déggal boromam, day yëg ne boromam da koo yilif. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa dénk góor ñi jigéen ñi, waaye it am li nga xamante ne mooy jom. Bu ñaari tànn yooyu jàllee, waxoon naa la ne daa am loo xam ne ci ab sëy moom la ñuy wax xutba wala nga ne xitba. Bu fekkente ne baatu xutba bi nga xamante ne maa ngi ci jublu la ñuy def ca sëy ba, te mooy takk sëy ba, takk sëy ba, wala muy xitba gi nga xamante ne nii moom la ñuy wax labat, nga xam ne waa ji mooy sàkkoo denc ku jigéen ki, mooy sàkkoo denc ku jigéen ki. L'islam dafa am nu mu ko yoonale. Xam nga dajente rek yéen ñaar waxtaan, kenn ku nekk jox sa moroom sa numéro ngeen tàmbali noonu, mën naa bañ a demee noonu, mën naa bañ a demee noonu. Léeg-léeg nga xamante ne dañuy nekk ba sori ba miinante ba mu jéggi dayoo, ñu door a ñëw ci wayjur yi. Bu fekkee wayjur woo xam ne daa am wàll ci tànn gi, jàpp ne da cee am wàll, jafe-jafe am, jafe-jafe tàmbalee am. Bu ko defee nga naan mënuma koo bàyyi, maa ngi moom fi ñu jaar, waaye yéen da ngeen faa warul woon a jaar di fi ngeen jaar fépp nag ngeen waragul woon a jaar laataa ngeen di ñëw fii. Bala ngeen faa jaar da ngeen waroon a am nag autorisation ba noppi. Waaw, waaye fi maa ngi moom fi mu jaar, kii naan li ma ko defal, liñ séq daf maa ji teraanga, jiyante teraanga te tëkkanteegu leen, moom lislaam da koo xamut, da koo xamut. Ba ngeen fi jiyante teraanga joo xamante ne tax na nga jàpp ne boo ko bàyyee da nga koo wor, wala bu la bàyyee da laa wor. Waaw, wala bu la bàyyee da laa wor. Bu fekkee xitba googu te mooy labat googu, góor dana ko def jigéen, jigéen dana ko def góor. Waaw, góor dana ko def jigéen, jigéen dana ko def góor. Maanaam li ëpp mooy góor gis jigéen jum bëgg, dox ay jéego ngir jëm ca moom. Gis nga ni ñu séddoo rôle yi, loolu rolam la, loolu rolam la. Jigéen mën naa gis góor gum bëgg, waaye ngir mu dox jëm ca moom yombut. Ngir mu dox jëm ca moom faaw ñu dimbali ko, faaw ñu dimbali, ndax du góor ñëpp. Am na góor ñoo xam ne boo leen waxee dama laa bëgg, ñoom buñ la naroon a bëgg sax neneen lañ koy gisee, ndax matadi dañ koy puukare woo, yëkkatee koy mbagg ba yëf yàqu, wala ñu jàpp ne ñoom dañoo am importance daal. Waaw, moo tax am na jigéen ñoo xam ne dañ naan loolu man xamuma nu ko jigéen mën a defee, wax góor nangam, xamewuñ leen ko woon nag. Bu njëkk boo leen xoolee sax dañuy sëgg, nga xam ne ki gën a bëgg kenn bay dagg di wadd, bu nuyoo ci kër gi mu dem nëbbutu ji. Waaw, bu nuyoo ci kër gi mu dem nëbbutu ji. Buñ tuddoon tur wi sax ca moroomi jànqam ja, danaan moo ku soof kooku. Waaw, moo ku soof kooku. Te kat fekk na kookoo koy daaneel ci waxin, kookoo koy daaneel. Waaye fi jamono tollu tey, nga xamante ne yeneen i culture jaxasoo na ak suñu yos, ku ne gis na ni nga xam ne noonu la amee. Waaye lañ xamoon mooy ku góor mooy sàkku ji ku jigéen ci noona, dem ci ay kilifaam, dem ci ay kilifaam. Kilifa buñ ko waxee, bu dee jigéen, ja ca jiitu mooy baayam, ja ca jiitu mooy baayam. Bu fa baayam nekkut, ña nga xamante ne ñooy ay waliyam, ña nga xamante ne ñoo méngoo ay mbiram, ñoo méngoo ay mbiram. Waaw, xëy na ñu ne waxtaana la ku jigéen ki ba noppi door a dem ca moom, waxtaana la diw ba noppi door a dem ca moom. Loolu suñu yëfi bopp la, ay bunt yu baree bari la yoo xam ne am na taxaw seetlu yoo xam ne moo ci nekk. Nga xam ne noonu la. Loolu aada yi rek moo koy tëral. Maanaam am na ci ay aada yoo xamante ne ak ci réew yoo xamante ne ku góor mën naa gis ku jigéen sàkku ci moom ne da koo bëgg, comme ni mu amee ci ñun, nga xam ne ku góor ki moo naan man kat diw mi dama koo bëgg comme soxna. Mën naa amit ku jigéen ki gis góor itam bëgg ko comme boroom kër, Waaw, gis góor bëgg ko comme borom kër. Waaye li gën mooy ku góor bu gisee ku jigéen bëgg ko ne soxna, mu gaaw nag ci dem labat ko, mu gaaw ci dem labat ko, dem ca ay kilifaam wax leen bëgg-bëggam, wax leen bëgg-bëggam. Dañ ne loolu moo gën a dëppoo ak ay teggin, moo gën a dëppoo akuk fegu, moo gën a dëppoo akuk fegu. Bu fekkee rafetlu nañ ko jéegoom yooyu mu jéggi, bu boobaa nag mu labat ko. Labat mooy man ngaa waxtaan ak moom, waxtaan woo xam ne du jéggi dayo. Waaw, man ngaa toog ak moom toogaay boo xam ne du doon ab wéetaay, man ngaa, waaye nag am na fu mu yem. Waaye ku ne xam na ne aayut ci jigéen itam mu gis góor dem sàkku ci moom mu denc ko. Waaw, gis góor goo xam ne jàpp nga ne kii mën na laa yor ci waxin, wala koo xam ne jikkoom doy na la, wala koo xam ne diineem doy na la, wala koo xam ne jàpp nga ne moom mi kat moom tubaarkàlla ci yow, bu ko defee nga wax ko ko. Loolu nag damaa wax léegi ne mi ngi aju ci aada yi ak culture yeeg nit ña nañ ko xamee nañ ko miine. Suñu yos miinuñ ko ci woon lool. Waaye lii dëgëral loolu, am na jigéen ju ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gaaral ko boppam, gaaral ko boppam. Keroog taxaw na fa taxawaay bu yàgg, ndax daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko may naa la sama bopp, may naa la sama bopp. Waaye mu taxaw lu yàgg rek, xam naa yonent bi da koo tontuwut ndax ay sabab yu ne ca biir yoo xamante ne taxul mu nangul ko ko. Loolu nag lu diis la, lu diis la. Xam nga jigéen ju gis góor bëgg ko, wax ko ne ko dama laa bëgg, te ku góor ki parewut, lu ko gën a metti amut, ndax léeg-léeg du xam ban baat la ko war a wax. Bu dee suñ jamono ji sax soppe booba mën naa soppali ko doonum noon, te loolu meneen mbir la ak yeneen bunt yoo xamante ne mën na caa ubbeekoo. Waaw, léeg-léeg mu am ay mbir yu ca nekk yoo xamante ne moom du ko mën a wax, ndax du mbir yëpp lañ mën a leeral. Soxna si bi mu waxee yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko gaaral naa la sama bopp, may naa la sama bopp, taxaw fa taxaw bu yàgg. Kenn ci saxaaba yi moo ko gis, moo ko gis. Ñu xam ne xëy na yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko yitte woowut. Moo wax kooku ne ko, kooku moo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko su fekkee yitte woowoo ko de man bëgg naa ko. Waaw, su fekkee yitte woowoo ko. Waaw, in lam yakun laka biha haaja ya rasulallah. Waaw, bu fekkee yitte woo ko de man yitte woo naa ko, may ma ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo may kooku ca saasa, ndax la mu wax kooku mooy al maaka shay'un, ndax yor nga fi dara, ndax yor nga fi dara loo xamante ne mën nañ koo takke. Kon kenn du takki jigéen ci loxoy kese. Waaw, kuy takk jigéen te am loo koy may, danga koy may ak can. Loolu la ñuy wax ak can. Du tuuti bañ ne can gi daa tuuti, du ëpp bañ ne can gi daa ëpp. Bu diggu doomoo ca la ñuy laaj ca foofu moo gën. Léeg-léeg aada yaak tëralin ya tëral ko. Waaye waaji na ko déet, man nag yoruma dara, wax dëgg yàlla bëgg naa ko de, su fekkee daal yitte woowoo ko man bëgg naa, waaye yoruma dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko may ko dara donte jaaro weñ gu ñuul gi nga takk la. Waaw, donte danga koy may jaaro weñ gu ñuul sax. Iltamis walaw xaataman min hadid. Waaja daal di koy jox loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala waaja sax amut loolu, amut loolu far. Waaw, ab jaaro sax waaji amu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kon hal maaka shay'un min alquran, ndax mokkal nga dara ci alquran? Waaja ne waawow, mel ne ku ne ko mokkal naa saar sàngam ak saar sàngam, tudd ay saar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jàngal ko saar yooyu muy ak canam, jàngal ko saar yooyu muy ak canam. Allahu akbar. Kon nga xam ne saare alquran sax nit takk na ci nit. Maanaam tey am koo xamante ne nii lam lay cane mooy lam man ci alquran mu jàngal la ko, ngeen waxante loolu. Ndax can nit mën naa dugal defe. Kon bu boobaa dañuy takk sëy bi tam dem sëyi tey jàng, tam dem sëyi tey jël bind, tey dem bind. Moo tax li nga xamante ne mooy labat bokk ci yi nga xam ne yii laytaay ab sëy la, yii laytaay ab sëy la. Ñun suñu sëy léegi yi li koy fondement muy xamante beeg waxtaan wi, labat bi beeg kàddu yiñ koy lale, communication bu baaxut bi daa bokk ci li nga xam ne moo koy naqaril, daa bokk ci li nga xam ne moo koy naqaril. Bu ñu xuusee bu baax a baax incha allahu taala ci suñ bindu suba ci li nga xam ne moo jëm ci labat ci boppam, Waaye jëm ci nga xam ne moo ci aju ak ni ko sharia jàngalee, danañu ko gën a xam incha allah. Yal nañu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax nag, delluwaat di leen baaluwaat àq bu baax, di leen baal àq, ñaan borom bi mu boole ñu jéggal, di jéggaluwaat bu baax soppe yeeg am di jàmm yépp. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, ñaan borom bi mu sàmm ko ba mu dellusiwaat ci jàmm, ndax aj ga jeex na. Moom la ñuy àndal ci jotaay waxtaani fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allah.